Bismillah, barke borom Tuubaa. Wolofal bi Sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko bind jëmale ko ci Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Saalihu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wamtasin jooy na ab sëriñ bu ñu màggal, aw barax loot jooy na Moustapha ma ñu teddal. Wamtasin jooy na ab sëriñ bu ñu màggal, aw barax loot jooy na Moustapha ma ñu teddal. Maa ngi koy jooy tey ñaan boroom ci ngëneelam, fa mu jëm gën ci moom këram yi mu gental. Maa ngi koy jooy tey ñaan boroom ci ngëneelam, fa mu jëm gën ci moom këram yi mu gental. Yàlla na koy dolli ay ngërëm ak i xéewal, sàmm it ak njaboot yitam yi mu àndal. Boole leen jàmm tey saxal ci at ak weer li boroom am ci ay ngërëm yu mu miinul. Sopp ak topp ak taqoog lañ ko tànnal, mooy meloom ak di dimbalee di ko yaatal. Jaay na bakkan ngir Yàlla jënde ko ak mat ak sëriñ bii te koy jëfal lu nu leerul. Foo ko fekkaa mu toog ci suuf di nu jàngal ci sëriñ bii te gëm ko lool di ko sonnal. Foo ko fekkaa mu toog fi suuf tey taqoo wax luy gërëm loo Yàlla ak sëriñ bi ko jiital. Yàlla na foofee mu jëm diggan fi mu nekkoon, muy taqoo jàmm ak këram yu ko teddal. Yàlla na foofee mu jëm diggan fi mu nekkoon, muy taqoo jàmm ak ngërëm yu ko teddal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.